Boppam li mu jël, est-ce que delloo na ko?
Kan moo ko jël?
Macky Sall.
Da nga bëgg a wax ne Macky Sall dafa jël seen suuf?
Macky Sall ci boppam moo signé 52 hectares yooyu. Fi mu nekk nii, bu mu waxee Mame Boye Diao na Mame Boye Diao la tudd xaw ma. Na Régler, na régler problème bi.
Mame Boye Diao.
Mais gars yi, dossier bi ñu ngi leen naan mu ngi entre impôt et domaine, cadastre, affaire yooyu. Pourquoi il a signé? Et que moom bu fekkee dafay signé décret, est-ce que du xam ne lii ci commune Sindia la bokk, lii commune Somone? Donc balaa ngay, olof nu mu koy waxee.
Balaa Ne fa.
Balaa ngay digle sangaay.
Waa digle càngaay na fekk nga sangu. Effectivement, je pense que le maire Thierno Diagne n'a fait que suivre les pas de son président, parce que forcément da koy jàppale. Macky Sall moom moo bàyyi Thierno Diagne mu def lu ko neex. Ñun depuis combien de temps ñoo ngi yuuxu ci réseau yi, ñoo ngi yuuxu ci réseau yi, journalistes yi ñu ngi def seen liggéey, mis à part ki nga xam ne moom politique rek lay def. Da ngay gis ay décret Macky Sall moo ko signé. Da ngay xool Dangote, tout à l'heure j'ai lu, ah. Mu ngi dugg ci yeneen milliardaires. Dangote lu mu fa am bëri na, Layus lu mu fa am bëri na.
Mais loolu tamit, est-ce que du njëriñu askan wi fa nekk di ci liggéey, di ci jëriñu?
Askan bi jëriñoowu ci. Croyez-moi, na ngeen jël seen micro, ngeen dem, ngeen def ay enquête ci loolu, ngeen xool askan bi lan la leen di wax par rapport ak loolu. Effectivement, dafa waroon nekk loo xam ne chance su Sindia lay doon. Mais aujourd'hui, ce qui se passe mooy même les signatures des actes administratifs u terrain Sindia yi, sous-préfet day am approbation. Mais dem leen ngeen xool, dañ lay fal conseiller tey, suba nga dawal ay GMC di tabax ay immeuble. Li gën a grave mooy bu fekkoon doomu Sindia moo ci bénéficié wu, ñu mën a wax. Mais da ngay dem gis ñoo xamante ne ay Saly lañ dëkk, ay Ngeko, ñu tabax seeni kër, am seeni bien, ñëw biir Sindia di def lu leen neex. Te loolu, je pense que ni kenn Sénégal fii mënul wax ne yëgul loolu à Sindia.
D'accord, li ñu cërale woon ci waxtu fi mu nekk nii dafay daal di jeex. Voilà Zetier, amoon nañu mbégte ak contentement lool dalal la ci suñu plateau, ndax leeral yi dina ci ama am solo bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi tàggoo di leen remercier, di wax ne kontaan naa ci invitation bi. Fi di wax Omar doyalu ma ci essence bi.
Non, da ngay ñëwaat.
Il est Voilà, di ñaanal Thierno Diagne, Yàlla génne ko ci situation bi.
Da ngay ñëwaat.
Di ko wax ne rek nous ne sommes pas ennemis. Mais c'est juste la justice doit faire son boulot.
Omar.
Li waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax rek, parce que leeral yi mu andi moom am na solo. Di am mbégte ak contentement rek dalal ki nga xam ne mooy monsieur Aïdara suñu plateau. Mais tamit di jaajëfal suñu mbokku internet yu Sen TV l'original yëpp ci topp bi nga xam ne ñu ngi ñu koy topp. De passage, may souhaiter un joyeux anniversaire à ma petite sœur, waaye tamit sama jabar muy Fati Gaye Samb, madame Nia, rakku ki nga xam ne mooy nit dof, di ko wax joyeux anniversaire. Yal na dund ay at yu bëree bëri, ba borom bi may ko njaboot gu góor ak gu jigéen gu barkeel, incha Allah.
Macha Allah, happy birthday à elle. Ah, comme ni nga ko waxee, na dund lu baaxee baax. Jaajëf bu baax a baax The Thier, ah, ci wuyu si bi. Comme ni ma ko waxee woon sànq, dafay nekk ay nit ñoo xamante ne da ciy baax loolu askan wi di leen di déglu, ndax ay waxam buñ ko déglu woon ci bu njëkk, yaakaar naa ne kon Sindia du yegg si fii. Jaajëf bu baax a baax Fatima Zahra Sall mi nekkee ci caméra yi ak suñu mbokk internet yu sentv.info. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen tàkkusaan ak yeneen itam yeneen di invité. Jaajëf, jàmm xewal.